Jërë ngeen jëf, mbokki téléspectateurs yi, di tàmm gi ngeen tàmm seen chaîne 5 TV. Tey nag ma ñëwaat ak yéen ci seen bref actualité. Ñu tàmbali ko ak sàccum matériel hémodialyse fee sa hôpital bu Wakam. Su officier wu armée nationale bii di Dieng dinañ ko dàkk ci armée bi ndax ay loxoom setul si jëf jooju, waaye balaa booba dina layoo si bërëbu attekaaya. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, mi ñuy xamal ne ginnaaw ba waa ministère de la Santé amee ab xel ñaar si benn trafic de produit wu hémodialyse, jëf jooju naroon na fee jur ñàkkum garab ak jumtukaayu hémodialyse ba ndaw ministre Abdoulaye Sarr def commande. Kii di directrice ACD mi nga xam ne moo mujjee ràññee ni li muy jaay moo ko moom, sa la defee ab plainte contre X sa gendarme section de recherche. Gendarme yooyu, ginnaaw seen caytu, lañu gis ni ab mafia moo nekk ci ginnaaw. Ginnaaw seen jàmbaarloo ak rebelu Casamance ya, l'armée bu Sénégal moo ngi dëkk ay tuumaalam yooyu wax ni am nañu sa jàmbaarloo boobu 7 soldat yu ci ñàkk seen bakkan. Wax jooju DIRPA ñi yor wàllum communication armée bu Sénégal ñoo ngi koy weddi. Ginnaaw loolu la waa DIRPA yëgalee ni ci soldat ya fa nekkoon, kenn dong moo am ay gaañu gaañu sa loxo, te ci saasi lañu ko tàmbalee faj. Ñoo ngi ñuy xamal tamit ni wóolu nañu seen askan te duñu mësa wàññi seen détermination ci aar askan bi ak réewum Sénégal. Ñu delluwaat ci affaire Sonko ak Adji Sarr mi wax ni Sonko daka sàkko ay yooni yoon ba noppi menacé ko de mort, wante Adji Sarr moomu, bu ñu sukkandikoo ci site bi di Sen News, accusation de viol bi du bu njëkkam. Ndax ginnaaw ba ñu demee sa école ba mu doon jàngee, yëg nañu ni tuumaaloon na benn jàngalekat bu santoon Sonko. Tamit waa ji lànkoon ni du moom, wante affaire boobu mujjee nañu ko réglé ginnaaw ba jàngalekat ba dugalee loxo ci poos ngir suul coow loolu naroon yàq carrière am. Ñu des ci affaire Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Madame Diop Diagne mii di avocat la benn këru taskatu xibaar tuumaal ni moo nëbboon Adji Sarr te moo bindoon plainte bi Adji Sarr déposé. Moo ngi weddi tuumaal yooyu yépp, moo ngi wàññeeku di xamle ni du moom te du kenn ku nekk ci cabinet wam. Moo ngi yëgal ñu ko tuumaal ni jot na contacter division spéciale bi xeex cybercriminalité ngir ñu teg leen loxo. Jërë ngeen jëf, mbokki téléspectateurs yi, ñoo ngi leen di jaajëfal ci seen teewlu. Bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification ngir jot yeneen xibaar.